Gaañi, président Ousmane Sonko, lu ne def nañ ko ko, façon mettital bu ne teg nañ ko ko, lu ne wax nañ ko ko. Waaye ki ka mas a wax wax joo xam ni ci àddina kenn mësu ko ko wax, agressé ko verbalement ba jour boobu maa ngi rappelé wu sama soxna madame Ndiaye dafa am naqar ba reerul. Ki ko mas a accusé, accusation boobu mooy Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi. Léegi actuellement maa ngi koy gis muy def ay vidéo di wax nii, xaw ma day mbalak, xaw ma day neexal. Dama leen di tegal vidéo yi muy def actuellement nii, après ma tegal leen vidéo bu njëkk boobu mu doon accusé président Ousmane Sonko, wax joo xam ne nii kenn mësu ko wax. Lu ma masee naqari noonu ci àddina amul. Ngeen baal ma nag ci lii ma leen di tegal, ngeen koy dégg seen nopp.
Salaamaaleykum tonton Ousmane Sonko. Sonko, maa ngi lay nuyu di la ziar. Maa ngi jéggalu de bi nga génne ba tey nuyu wuma la, laajuma la sa jàmmi yaram. Ah, alhamdulilah, ku la gis sax xam na ne yaa ngi woon ci jàmm, ci 5 étoiles nga nekkoon. Naka aana noo ko fekkee? Mbaa mu ngi ci jàmm? Naka Xadi Kebe, mbaa fekk nga ko ci jàmm? Naka sunu yaay ji, mbaa mu ngi ci jàmm? Mbaa sonn, mbaa noppala ko nga bu baax? Jàmm rek Sonko, alhamdulilah Sonko, jàmm rek. Namoon nañ la, namoon nañ la trop Sonko.
Ma ne Ousmane Sonko, yow mii yaay gelu Njaga Sekk, yaay faru Njaga Sekk, yaay juutal Njaga Sekk. Te boo ma weddee, plaintal, mbaa say nit plainte, mbaa say avocat plainte, mbaa avocat wu Njaga Sekk plainte, mbaa Njaga Sekk plainte. Adji Sarr waxoon na fii ne Ousmane Sonko, nañ ma jégg ci kàddu gi, da doon tëdd ak moom ginnaaw. Nit ñi naan kii lu muy wax ni nit a naan. L'histoire l'a donné raison. Te du kooku rek. Mbaa xam nga ne Ousmane Sonko dawloo na ay gune yu bari yu génn Sénégal.
Maa ngi jégalu ci wax jii ma leen dégtal, ndax sama compte bi bëgguma ci teg lu ñaaw, mais juste dama leen doon rappeler nit kii mooy kan. Wax ju rëy ji la Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi tegoon ci deru Ousmane Sonko, koo xam ne am na ndey, am na ay soxna, am na doom, am na ay mbokk, am na ay sœur. Fan yii rek maa ngi gis ñu posé question Cheikh Omar Diagne di ko wax ci borom ñaari tur yi, mu naan man sama xel dal na ci parce que président Ousmane Sonko am na ci taxawaay bu mat sëkk. Ma xoolaat benn chaîne française ñuy wax ci président Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko, di leen diaboliser, naan ñiy jël régime bi da nar a pénaliser homosexualité ba pare changer monnaie bi. Kon ñii am taxawaay boobu, xam nga ni ñii duñu ay caaxaankat nga leen di wax baat yi. Léegi nag lii Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi wax, mi ngi ko waxe woon ci site Tange Tandian, te keroog bi mu koy wax dafa ni moom assumé na ay parolam, te nee na mi ngi wax waaye naka yoon woo mu indi ay preuve. Dama bëgg nag diffamation bi ak accusation bii, dama bëgg kii ñu yóbbu ko ci yoon, mu indi ay preuve ci lii mu doon wax, ndax lii jour boobu amul xolu patriote bu naqariwul. Ñu mel ni Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi ak Coura Macky ak ñi nekkoon ci régime bépp daan wax lu naqari président Ousmane Sonko, dama bëgg fii ak 2 mois, 3 mois ñu leen di vaar, di leen weer, ndax ñii duñ ay nit ku baax.
Joxe hélas.